Kii asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey dama leen di laaj, fan yee waa Mbàkke dañoo bëggoon a def lii, mooy def seen devoir citoyenneté, def li nga xam ne loi Sénégal moo leen ko may. Antoine Diome ak ay gaayam, politiciens yu nëbbutu yi, doon taxaw ne Mbàkke du ñu def seen devoir biñ bëgg a def, muy taxaw fii manifesté wu. Keroog dama leen di laaj ñaata effectif la fi Antoine andi woon. Ay camion, ay camion, ay camion, ngeen dàq leen bañ daw. Tey biñ ñu bàyyee, respecté ñu suñu bëgg-bëgg, ñaata police ñoo ñu encadré pour ñu def suñ marche? Ñetti police rek ñoo encadré waa Mbàkke gépp. Kon ñi doon wax naan Sonko moo taal Mbàkke, nañ xam ne Antoine ñi ñu bëggoon a tere lii moo taaloon Mbàkke, moo préfet Diop. Waaw, Antoine ak préfet Amady Diop. Amady Diop, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu. Waaw, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu, dégg nga. Bu ngeen ko defaatee, ñu defaat ko. Ñun duñ ay ragal. Sénégal lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Luñ fi bëgg a def, kenn mënta tee ñu def ko. Politicien buy nëbbutoog ministre buy nëbbutu lañ ci yabale. Respecté nañ nag li loi bi wax, waaye loi bi nañu respecté. Bu loolu jàllee, ku ne xam na ne fii may wax ak yéen, Dakar ay affrontement yu bari am nañ fa, donte dëkk yépp ci Sénégal ñi ngi def marche bii ñuy def, ñu respecté li ñu yoon wax. Ñi ngi ko doon def, ñaan préfet yi, préfet yu may ñu ñuy def marche. Waaye ku ne xam na ne Ousmane Sonko liñ koy teg, bu dul tey, bu dul tey nag laa wax di suba, waaye bés dina ñëw li ngeen di teg Ousmane Sonko dana taal réew mi. Parce que nag du Ousmane Sonko de, mais Sénégal ci boppam ni mu bindoo moo nanguwul nga jàpp benn nit di ko jaay doole, di asarne wu ci kawam. Ñi koy saaga sax da nga leen di jël def leen ay ministre. Xam ngeen ne Mame Mbaye Niang fan la dëkk? Waaw, Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara, gis nga Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara, ñii di la yuuxu nii ñoo lay tàccu parce que fii nga dëkk. Waaw, am na beneen ministre boo xam ne du ma ko tudd di ko may promotion, moom tamit saaga Sonko rek moo tax ñu fal ko ministre. Dinaa leen may benn affaire bu ndaw ci moom nag. Waaw, jotagul nag parce que maa moom dañoo war a débat. Mais xam nga fu mu toll mi ngi naan Ousmane Sonko warul woon a dem salle de massage. Maa ngi leen di wax ne kooku baayam ak Adji Sarr ñoo bokkoon lu ñuy liggéeyee. Kon maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar Maa ngi koy xaar ba ñu deebaa ba wax ko ko ci kanamam ba mu weddi ko. Baayam Parcelle la nekkoon di liggéeya massage te du ko weddi. Kon désormais, dama ne désormais am na ministre ci ministre yi Macky Sall yi koo xam ne xaalisu massage lañ ko ngéntee. Kon nag loolu laa doon wax. Gis ngeen Ousmane Sonko, bi ma gisee Macky Sall wax ne waa Touba moom xam naa ne neexuma leen, ci laa ko wax ne ko yow bientôt dootoo neex kenn Sénégal. Waaye bi ma gisee waa Mbacké ak waa Touba bëgg Ousmane Sonko, laa ko ne bientôt léegi Sénégal gépp bëgg la. Loolu Yàlla moo ñu ko may. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha, ñi ngi ñaanal Serigne Amdi Mbenda Fall, Amdi Mbenda, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu kilifa yi diine yëpp, waaye di leen wax ne Touba ku ñu bëgg Sénégal gépp. Kafaroo suuf la wa kalimatullahi hiya hulya. Kon nag Macky Sall, wàccal ci suuf, wàccal ci suuf. Ousmane Sonko, yéegal ci kaw, yéegal ci kaw. Macky Sall, wàccal ci suuf, wàccal ci suuf. Ousmane Sonko, yéegal ci kaw, yéegal ci kaw.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.